Ñàkk yemale ak ñàkk tollale bi am ci dëkk bi, il faut mu jeex. Gis ngeen kaawu Kilifa, gannaaw bañ ko piégé, parce que dossier bi poursuite sax waru ci yoon am, yónni ay nit ñu yor ay caméra di enregistrer ay nit, loo xam ne ci biir oto, ci biir nekk, et cetera. Waaye ñu piégé ko ba jàpp ko, ba tey ñu ngi koy teg lu méttee métti, moom ak njabootam. Li gën a yéeme mooy ki nga xam ne mooy ndeyu mbill gi, ndax ñoom ñaar ñoo bokk li ñu leen doon toppee. Moo wax ni kooku ñetti mbir lañ ko doon toppee Kilifa. Benn bu njëkk, dañ koo jàpp ci kër jàmbur mu doon sàcc, ñu yóbbu ko tëj ko. Ñoom ñu jaar foofu dem ne ko boo ñu joxee lu ñu mun a jàppee Kilifa ak Simon ak waa Y'en a marre, ñu bala. Mu génne ay enregistrement yoo xam ne moom la ñu toppee ñoom Kilifa. Ñoom Kilifa déposé plainte, muy ñaareel bu nga xam ne, parce que loolu moo gën a garaaw, loolu moo gën a garaaw. Collecte ak publication de données à caractère personnel, soo demee ci loi bi ko régir, moo gën a garaaw foofu, parce que minimum 10 ans d'emprisonnement la. Loolu crime la. Muy ñaareel bi ñu ko toppee. Ñetteel bi muy ñu ngi koy toppee nag li ñu toppee Kilifa, ne ñoom dañ doon njuj njaaj ci ay passeport. Kooku nga mun koo bàyyi mu génn dem tànk toog ak njabootam, Kilifa nga continuer ko téye ci kaso bi. Est-ce que loolu jaadu na? Loolu mooy li ñuy wax toujours, sénégalais yi su ñuy woote jàmm, ñun nitu jàmm lañu, mais lii bokk na ci lii yokku fitna ci réew, parce que koo fi jàpp di ko toroxal, dafa bokk, dafa am fu mu bokk, am ay am di jàmm, am ay xarit, te ñooñu du leen neex. Nga jël yow say nit làq leen, ñi doon trafiquer ay faux billets, ñu jàpp leen flagrant délit, nga bàyyi leen ñu dem. Ñi nga xam ne corps de contrôle yi jàpp nañ leen ñu détourné ay milliards, nga bàyyi leen ñu dem. Ba pare jàpp ay nit parce que d'accord ñoo ak yow rek, ku ci faxasalu sax nga jël dugal ci kaso bi. Loolu du yoon. Te ñu ngi woo Sénégalais yëpp ñu mobiliser wu le 10 prochain, mobilisation exceptionnelle pour dénoncer injustice yooyu nga xam ne ñu ngi koy jaaral ci li nga xam ne moo waroon yemale ñëpp, muy justice.